Patriote, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Candidature Bassirou Diomaye Faye validé. Li ma leen di wax nag, di leen ko conseillé mooy bu leen déglu benn saytaane buy nekk ci ay réseaux sociaux di wax, bu leen déglu ab yàqkat, bu leen déglu leen diviser. État bi, encore une fois, chaque jour ma wax leen ko, ragaluñ Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko jël nañ ko yóbbu ko ca kaso ba. Mbooloo Ousmane Sonko leen ragal, mais ci kaw mbooloo mi def benn bloc bu nang ku ñu tas. Projet bi la ñuy topp. Wax na leen, wax na Ousmane Sonko, wax na leen ko, nee na leen bu leen ma gëm man Ousmane Sonko, gëm leen projet bi. Ñëpp dégg nañ ko. Bu leen ma gëm, gëm leen projet bi. Bu ma demee ma nar a jàngal yoon tegee ma ne jël keneen teg ci kaw te ngeen gëm projet bi. Ousmane Sonko moo dem ba dëkk Bassirou Diomaye Faye, ma teg ko bët, mu ne lii may wax ci man te ma waxoon ko moo ne Diomaye Faye mi, Diomaye Faye mu sa lekk dërëmu Sénégal. Moom Ousmane Sonko moo ko génne ci ay kàddoom, ñu gis ko. Kon ñun parti ñoo ne woon Bassirou mooy Diomaye, mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Loolu la Yàlla dogal tey jii nii. Doon na gën a ñaaw nag bu Ousmane Sonko bokkul woon, Diomaye bokkul. Sun noon yi doon wër ci plateau yi di wax ak naan ñii duñ bokk. Léegi-léegi am ko woo téléphone ne ma sa gars yi kenn du ci bokk, wooyee di ngeen bokk leen ci carte yi. Ñoom luppe bu nu àggee lan lañ nar a wax waa koñ ba? Parce que lenn, Conseil constitutionnel encore une fois moo yor dogal bi dogal. Te ñun li ñuy gëm te gëm ko maanaam mooy gars yi bu ñu mënoon éliminer jàpp Bassirou Diomaye Faye sax dañ koy éliminer. Mais nit ki boo koy éliminer, foog nga teg ko ci këyit, foog nga ne lii moo tax ma éliminer ko. Yàlla tëj buntu, tëj fenêtre, wàcce rideau. Bu leen déglu kenn, bloc bi rek, incha Allahu rabbi danañ commencé léegi de dajee ñun ñëpp par force ah ci turu Diomaye Faye. Te Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Amatul lu ñu def teere ak ak fu ñu neex la ñuy dem, kenn dañoo fekk dañuy gazé. Adduna lu waay muñ mu jeex, tey lépp jeex na, te bisul tey ji ci la lépp jeex, parce que Seexul Xadim. Mais ci kaw ñu def bloc, topp Diomaye rek, topp projet bi, jëli Ousmane Sonko génne ko ci kaso be, jël génne Bassirou Diomaye Faye, lu kenn mës a gis. Kaso lañ koy jëlee yóbbu ko biir palais. 8 heures balaa 10 heures ñu tàggali ko ñoom. Barke Maam Issa Diène, borom jënd ak lakat ñi kenn topp leen. Gars yi, focus, focus ci Diomaye, amul yox yooyu, amul delloo ginnaaw.
Salaamaaleykum. Dama doon sangu ji, gis Conseil constitutionnel affiché affaire yi, ma ni naa def vidéo bala maa dugg. Ku amul yaay da ngay nàmp maam. Focus, en route vers la victoire, 25 février 2024. 21 candidats yi Macky Sall affiché, lenn rek mooy jubluwaay bi: yóbbu élection yi deuxième tour, xëccaat ñëpp, tafaat leen ci kawam ni gañe naa, ñëpp ñëw jàppale ko mu ni gañe naa. Élection yi, candidat yi li muy bari bari, ñëpp Macky Sall lañ àndal. Benn candidat moo ci àndul ak Macky Sall, muy Bassirou Diomaye Faye. Man lii laa gëm. Kenn ku nekk ak li nga gëm. Ñëpp candidat yi Macky Sall lañ. Bassirou Diomaye Faye moo ci candidat anti système bi. Léegi nag li ci des mooy patriote yi nañu def bloc, am fulla, fait divers yi ñu teg ko nële, focus 25 février. Ñi war a jëli seen carte d'identité yi, ñu def le tout pour ñu dem jëli seen carte d'identité yi. Ñi war a jëli seen carte d'identité nañ dem récupérer seen carte d'identité yi, ñu bàyyi fait divers yi, concentré wu ci combat bi. Campagne bii di ñëw, élection yi, campagne bii, kenn ku ci nekk ab patriote nga gëm ni procès bi dafa war a taxaw. Ngir lan? Ngir ñi tëdd ci kaso yi, ñu téye leen fa lànk bañ leen génne. Ngir lan? Ngir ñi dee te procès bi tax ñu dee. Ak lan? Ñi sacrifier seen cër. Ngir lan? Seen cër dagg ngir projet bi, ñii seen bët tuur ngir projet bi, ñii tëdd ci kaso yi ngir projet bi. Ñu engagé wu def porte à porte, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, nopp ak nopp, nopp ak gémmiñ, kenn ku nekk wax ak nit ki li muy dégg. Ñu def élection, ñu def campagne bu mucc ayib, assister bureau de vote yi. 25 février, 5 heures pile, ñu déclaré premier tour. Te lenn dong moo ñu ko mën a may: ñu focus. Man gëj na maa def vidéo, mais nañu focus, am fulla, am fayda ci li ñu bëgg pour libérer détenus politiques yi, pour siggil ñi nekk ci bàmmeel yi, pour yaay yi souffrir, papa yi souffrir, ñiy liggéey seen liggéey di yàqu. Macky Sall tas na réew mi. Léegi ñun ñoo ko mën a régler sunu bopp, porte à porte. Kenn ku ci nekk nag, àdduna boo fi bëggee dara, da ngay ñàkk dara ngir am dara, da ngay def sacrifice, bàyyi lii def lii. Mooy lan? Campagne bi nañu ci taq ripp. Campagne bi, bu ñu bàyyi gars yi dugg ci oto yi di wër rek, nañu dugg ci kër yi, dugg ci néeg yi, yëkkati ron lal yi. Ñi nekk ci ron lal yi nañu génne, wax ak ñoom. Parents yi nañu jàppale seen doom yi. Képp koo xam yaa ngi sa kër papa wala sa kër baay, na nga wax ak sa papa, wax ak sa yaay, wax ko lu leer, ni ko père, mu ne la ah, nga ne ko pour ñi nekk ci kaso yi génn, faw ñu jëli fi Macky Sall ak ñii mu fi teg. 20 candidats, 19 candidats yëpp yëpp yëpp, 18 candidats yëpp Macky Sall la ñu àndal. Yow melel ni maanaam benn candidat bu baax moo am, mooy Bassirou Diomaye Faye. Khalifa Sall, Macky Sall la àndal. Idrissa Seck, Macky Sall la àndal. Antoine Boun Abdallah Dionne, Macky Sall la àndal. Kee Nu mu tuddati, Mame Boye Diao, Macky Sall la àndal, ñëpp a yam. 6 mooy 9, 9 ay 6, boo ci juutal mu jox la morom bi. Focus sur la victoire 25 février 2024.
Asalaamaaleykum mbokki patriote yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégambia, seen xarit, seen wëlëre, Serigne Cheikh Niass dofu Maam Khalifa Niass, le grand patriote. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baalu ak, di am mbégte ak naqar gu ànd. Mbégte bi ci jiitu mooy Bassirou mu jàll, Sonko miñ kale mooy naqar gi. Waaye nag dafa am luñ stratégie buñ teg, ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp. Ñi nga xam ne élection yi buñ ci yeggee ñooy saisir, maanaam ñooy saisir ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Nañ ànd ak vigilant aussi tamit te déglu liñ leen di wax ak fañ jëm ak fañ teg tànk yi. Yëf yi nag pour ñoom mu bañoon mu ñaaw moo tax ñu jàllale Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, Idrissa Seck, Rose Wardini, extra extra. Pour bu deuxième tour amee, ñu ne deuxième tour am na, ñee ñëpp dem nañ ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba, parce que Amadou Ba moom kenn kese mënul sax gagné cinq xob bay gagné ay élection deuxième tour. Léegi nag nu ngi leen di yee yéen patriote ne leen xeex bi benn mbir la rek, mooy Ousmane Sonko li koy génn fee mooy suñ carte d'identité yi. Parce que sànnante xeer toj génn nangam nangam defarul dara, dañu toxal ay élection, bu boobaa liñ bëgg duñ ko am. Te nag nit buñ jàppee sa nit mu leer na ne lii moo ko fa mën a génne, dëgg-dëgg xeex bi nga war a njëkk a def mooy taxaw ci loolu ba loolu génne ko fa. Influenceurs yëpp nañ génn influencer nit ñi, maire ñi, ndaw ñi, paa yi, xamal leen aussi tamit fañ jëm, la fa am, lañ fay fekk ak nangam. Boobu dóor yi teelee métti, lépp luñ sàcc du feeñ ci biir dóor yi. Gis nga borom milliard boo ko sàccee 5000 francs wala 10 000 wala 30 000, la nga ko sàcc bala koo xam day yàgg, parce que la def ci compte ba bari. Mooy lan? Mooy ñun suñuy milliard mooy suñuy carte électeur. Nañ ko tee jiima xeex ak président Macky Sall, jaamu Yàlla la. Jiima xeex ak Amadou Ba mi jaamu Yàlla la. Parce que inconnu bu kenn xamul ñu lay jàppale ci côté bu ne, dem ba nga xam ne c'est la première fois ci histoire Sénégal ki nga xam ne moom lañ jiital moom mooy def recours morooma candidature am pour bu mu dem. Kon loolu yaa quelque chose, parce que xam na ne Diomaye mi bu demee, bu dee moom ak moom la rek mi di yëf yi jeex. Ñu ngi leen di wax ne la gën leen nàmm seen i carte te ngeen das ko te ngeen déglu parti bii di Pastef. Campagne bi nit ku nekk la nga mën ci levée de fonds Pastef bi, ñu ngi lay ñaan génneel sa dërëm nga def ko. Ñu tëdd ci hôpital yi nañ leen teel a faj, xale yi raam te yor carte électeur wala carte d'identité sax nañ leen jox suñu seen i carte. Ku mënta dox nañ fexe mu mën a dox ba mën a jëli carte am. Ñu ngi leen di ñaan bis boobu le 25 février, le 24, képp kenn ku ci nekk na nga dem pharmacie jënd garab goo xam ne boo ko naanee doo nelaw 2 jours, ëpp na ko, jar na ko. Buñ paree ñu jël suñuy oto wër nit ñi fuñ nekk. Suñu région bi nag ñoo tax may wax, foofu laay tëjee, muy àll bi, àll àllaan yi, dëkk dëkkaan yi. Nañ fa dugg sensibiliser nit ñi, wan leen lan mooy projet bi, te ñu xippi suñuy bët xool. Bañ bañ bëree, bëgg bëree, bëgg daanu daanu, ñàkk bëgg daanu daanu. Yëf yi doole ji gannaaw Yàlla ñun ñoo ko am, mooy suñ carte électeur yi. Suñ yaay ak suñ maam ak suñ paay ak suñ maamataan yeeg yëpp, buñ ba kenn, nañ jug xeex président Macky Sall ak Amadou Ba ak liñ bëgg a def ci réew mi. Muy lan? Muy noot ñu, rey suñu doom yi, ñuy dugg ci gaal yi di aw ci yoon Nicaragua bi, extra extra, zircon bi, gaz bi, phosphate, pétrole, lépp nekk ci réew mi mënuñ koo jëriñoo, tubaabu xaj yi ñëw di ko jëriñoo. Lii la Ousmane Sonko ne daf fiy jeex tàkk, lu ñëpp bokk ñëpp yem ci. Président Macky Sall ak ñi mu ànd ak ne lu ñëpp bokk ñëpp waruñ cee yem. Ñun ñoo war a buuru def ñeneen ñi baadolo di ñëw di leen mosal ñu topp suñ kaw. Loolu nag dafay war a jeex tàkk définitivement. Kañ lañ bëgg mu jeex? Mooy le 25 février. Jërul coow, jërul xeex, jërul toj. Xeex ak toj ak nangam am na lu ñu ko gënal, mooy das carte yi, jéem a déglu Ousmane ak lu mu bëgg. Lu mu bëgg bëgg nañ ko, lu mu bëggul bëgguñ ko. Jërë ngeen jëf.
Salaam salaam, Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Ni baax leen siyaare patriote yi. Képp ku mas a jàpp ne am na looloo Sonko mas a defal te Sonko mas naa sonn ndax yow, te nga gëm ne coono yi muy dund yow rek yaa tax ak Sénégal, am nañ possibilité fay ko. Possibilité bi am nag mooy ñun li ñu naqari dëgg-dëgg ci Macky Sall ak paa yi fi nekk def leen neex, ak justice bi fi nekk def leen neex, ak ay candeela ak ñuy nekk ay Issa Sall ak ñi def leen neex ci dëkk bi te dëggun ko fenn lu seen bakkan ak ko xamadi ak doole. Kenn ku ne am nga possibilité fay Sonko bor boobu si Diomaye Faye mi. Macky Sall ay pexeem bu juboon tas ko tas Pastef bu sañoon, waxuma la Sonko mais allié Sonko sax, Sonko du am sax soit comme choisir ci candidat yi. Waaye boo gisee candidat 20 candidat yii, man day damay xool liste bi di ko tiim di ko xool, waaye daanaka 15 yëpp ci APR lan bokk. Ñii fa leen jóge carrément, fa lan nàmpe, fa leen juddoo, ñii fa lan yaroo, ñu tas leen indiwaat leen. Waaye loolu garaawut, seen électoral ñoom la ñuy séddoo. Néewal gi ni néewal doole opposant yi, bàyyi ci ay quelques ñu ànd ñu dem, te ñan ci bàyyi ñi ci ëpp amul base. Xam na ne Sonko moo ci am base ak Pastef, ñu taxawoon pour xañ ko Tous les candidats bu doo ko am, Yàlla si borom dimbali nañu, suturaal nañu ba Bassirou Diomaye Faye jàll na. Sonko sonn na lim dund 2 at yi, buñ ko joxoon réew mi sax boo yeexee aw yaramam du ko fekk. Dafa laaj mu noppalu, donte benn 6 mois la ñu jox Bassirou Faye réew mi, mu toog benn 6 mois ñu taj ensemble, organiser élection, dem élection, Sonko nekk président Assemblée nationale. Diggante boobu mën ko noppal ci yaramam, ndax Macky Sall lim ko teg mett na, te lim ko def war na ko dindi ci aw yaramam. Lii liggéey bi dëgg-dëgg mooy tàmbali campagne bi. Campagne bi amul xaar tëj, ñun xam na ne campagne ñoo ëpp doole ci réew mi. Kër goo dem ab patriote nga fa bu informé boo xam ne Sonko rek lay topp, te saa yu xëyee moog seen waa kër yi yendu ñooy fanaan. Démb avant ñuy tëdd, li yëf yi guddee guddee, ñëpp xam na ne Diomaye mooy candidat bu baax. Ku xool ci Sénégal yi seeni waxtaan ak seeni jataay ak boo xëyee seeni waxtaan, da nga xam ne ñëpp Diomaye lan la ñuy lijjanti, Diomaye lañuy topp ndax Sonko. Léegi nag li ci des mooy élection présidentielle, photo Diomaye moo fay nekk. Bu bulletin bi génnee, na kenn nañ ko copier, kenn ku ne jël ko yóbbu ko bulletin de vote Diomaye Faye, yóbbu ko ba sa papa, sa maam, seen waa kër ñëpp xamal leen ko, wan leen ko, xamal leen boo àggee ne leen boo àggee bii ngay woote vote pour Diomaye. Loolu mooy campagne ba noppi tam kenn ku ne tàmbalee ko ci sa biir kër. 70 doomu aadama ak lu teg wala ñi ne 100 yéen rey mel na ay xar yu dee ci taw, kenn lijjantiwu leen. Ku woote pour Diomaye lépp dana feeñ, dana leer. Gendarme yi réer, bu nu wootee pour Diomaye daan xam ñi leen réeral. Ousmane Sonko min tëj ak lu ëpp li waaj man 2000 nit ci ay doomu aadama ak ñi génn réew mi ak ñi dagg seeni cër, ñëpp bu woote pour Diomaye mii lépp dana dellusiwaat. Li ñu naqari si ñi daan ko def. Ñun nag liñ bëgg bëgg dëgg-dëgg si ñii nag, Sonko mënu ko, te njort na ne Diomaye mën na ko, wala bu ko nangut daan ko teg. Am na loo xam ne nag àggunte buñ ci àggalam ngay xam. Focus Diomaye Sonko, Sonko Diomaye, na fara bi tas.
Salaamaaleykum Sénégalais yi, salaamaaleykum diaspora, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, seen frère Ndiaye Touba di wax ne ci candidature Bassirou Diomaye Faye, yéen Sénégalais yi, yéen ñi nga xam ne dañ leen a jaay doole, tëj leen ci kaso bi, ngeen ay détenus politique, maa ngi wax seeni parents, Bassirou Diomaye Faye mooy candidat bi nga xam ne mooy génne détenu politique yëpp ci kaso bi, moom Bassirou Diomaye Faye. Kon parents yi na ngeen xam ne kooku mooy seen candidat. Di wax sëriñ daara yi, yéen ñi nga xam ne dañ leen a tëj tas seeni daara, Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat, moo leen di génne ci kaso yi, ndax kaso du seen place bi, yóbbuwaat leen seeni daara. Kon nag yéen jàngkatu alxuraan yi, Bassirou Diomaye Faye seen candidat. Yéen professeurs yi nga xam ne dañoo ak xañ leen seen àq ak seen yelleef, di leen tëj ci kaso yi, di leen dawloo, na ngeen xam ne Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat. Yéen professeurs, yéen jàngalekat yi, yéen élèves yi nga xam ne dañoo tëj seen université, tijji làmb ji ngir politique, na ngeen xam ne Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat ngir ngeen eggaleen seenum njàng. Kon yéen ñi ngeen xam ne yéenay xale yi nga xam ne programme mu Macky Sall mosuñu leen cee boole, xam leen ne Bassirou Diomaye Faye seen moroomam xale la, moo leen dugal ci programme bi, boole leen ci réew mi, delloo leen seen àq ak seen yelleef ba ngeen man li ngeen di wuti bitim réew di dugg ci gaal yii, ngeen bàyyi ko delsi ci seenum réew. Gaal yaa ngi nii. Kon xam leen ne seen candidat ñëw na, yéen xale yi. Mag ñi nag seen candidat jeexal na, Yàlla na ko Yàlla xaare fa ko neex. Kon patriotes yi, Sénégalais yi, jóg leen, toogaay jeex na. Waaw, toogaay jeex na. Procès ndaw ñu yëkkatiku na ci 2024 bi, te incha Allahu rabbi réew mi dana dugg ci loxol ndaw ñi. Kon ndaw ñi bu leen sàggan, jóg leen, yeewu leen, bàyyi leen nelaw yi. Porte à porte, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, dem leen fépp ci Sénégalais yi, xamal leen sunu candidat, ne leen kii mooy ki gën ci réew mi, kii mooy fekk gor ñu set wecc ci kaso bi, mu génn leen dugal sàcc si ci biir kaso bi. Ndax waxu bu ñu waxee sàcc si nag, waxuma ko sàcc ginaar baa nga sàcc appareil, déedéet. Ki nga xam ne dafa sàcc ay centaine de milliards, taxaw di ñu jaay dooleeg di xoggale ko di yëkkati mbagg, kooku na xam ne ñun ñaanuñu ko jàppale, ñaanuñu ko njekk, ñaanuñu ko dara. Na xam ne kaso mooy palaasam. Gor ñi ci kaso bi nan xam ne seen pen jeex na. Baadoole yi ci bit te sàcc alal réew mi, nan xam ne seen pen signé rek a ci des, kaso lañ jëm insha Allahu rabbi. Nan tàmbalee jooy seen bopp. Suñuy milliards kenn du ko lekk di gundaandaat, di ñu jaay dooleeg reewandeeg arrogance. Kon Sénégalais yi, focus leen, Bassirou Diomaye Faye mooy candidat bi gën ci candidat yi. Yeneen candidat yi ci des, am na ci ñoo xam ne jiñ nañ leen fi sàcc, am na ci ñoo xam ne ay comploteur lañ, am na ñoo xam ne dañ leen yónni ngir delloowaat Sénégalais yi ci noteel, mooy delloowaat ñu APR. Kooku nag yaakaar naa kenn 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 ci Sénégalais yi ku nelaw ba yëkkatiwaat, waxuma la aw carte, waaye di xool ku bokk APR képp, yaakaar naa ku ñàkkee noonu jom yeewoowut ci réew mi. Kon nag focus leen, Bassirooy Sonko, Sonko mooy Bassirou.
Mbokk.
Validé Diomaye, validé Cheikh Tidiane Dièye, validé Boubacar Camara, validé Déthié Fall. Mbokk, bu nu xool, bu nu déglu ku dul kee ca Cap Manuel di Ousmane Sonko. Kum ne kooka la, kooku rekk la, ndax moom de xam na fi mu nu jëme, ndax xam na fi mu nu jëme. Ngalawaay bu nu war Sonko mukk ci àddina. Ngalawaay bu nu ko war. War Sonko mooy dugg ci urne ba, fekk fa ka fa Sonko teg, mu ne ko fa ñukk dem jël keneen. Mbokk, loolu du ngor, du fulla, du fayda, du jom, ndax fem nekk ñoo ko dugal. Waaye mbokk, bu ne Diomaye la, profil téléphone yi Diomaye sa yaay sa seen salle de bain Diomaye, seen chambre à coucher Diomaye, seen couloir taf fa Diomaye, buntu kër gi taf fa Diomaye, maire bi écran téléphone bi def leen ci Diomaye, borom Jakarta bi tafal Diomaye ak Sonko, borom particulier bi tafal Diomaye ak Sonko, borom tata bi, borom Njaga Njaay bi, bis bi tafal Diomaye ak Sonko, borom saret bi tafal Diomaye ak Sonko, borom Jakarta maan bi nag tafal Diomaye ak Sonko. Diomaye saf sàpp, Sonko saf sàpp. Maire ak paa yi xamuñu lu bari, waaye léegi maire bi dem di wote ji, yaa ngi sa téléphone, xoolal Diomaye bi ci écran bi ba dee wotal ko. Bu dul Diomaye rek, keneen ko Sonko ne kooku la rek, kooku la. Waaye dama jël exemple ci Diomaye rek. Lii fi nekk baaxul, bu continuer rek àdduna tukki. Xanaa bëggu leen seen doom yi kaso bi génn? Xanaa bëggu leen xiif bi jeex? Xanaa bëggu leen seen doom am liggéey? Sun pétrole, sun gaz, sun zircon, sun phosphate, ñu gën a ndóol ci àddina te ñu am loolu. Sun doom yi dee ci géej gi na dakk, seen carte yi moo koy dakkal. Seen doom yi mënuñ xëy, seen carte yi ko dakkal. Seen doom yi ci kaso bi, seen carte yi moo dafay génne. Seen soppe, seen xarit, seen wëlëre ki ngeen bëgg, carte yii moo koy génne ci kaso bi. May ñaan Yàlla mu génn. Diomaye def benn mandat, Sonko def ñaari mandat, Sénégal jëm kanam. Ngeen xam ne fi mu nu bëggoon a jëme fii la. Sonko de taxaw na, waat na ci Yàlla ne du leen wor. Man de xawma keneen, man personnellement, man maa waat ci Yàlla ne ma la wor. Billahi la ilaha illa huwa, ma la wor mukk, sama njaboot la wor. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Dramé, léegi nag, ah, da nga ne woon bu kenn ku bokk Pastef bokkee nan la woowee xaj. Léegi damay laaj ba xam xaj nga bëgg ma woowee la ko wala kuti. Loolu moom yaa ko wax, xaj nga bëgg ma woowee la ko wala kuti, loolu laa lay laaj quoi. Dramé, yaa xorom, fayal xaalis yi jàmbur yi nga triyaane sama waa ji 120 000 yi. Léegi système bi daan de, système bi moo tax pelante wu la. Maa lay wax lu leer. Moodu Moodu ca Italie, xam nga ko, maa ngi numéro bi. Ñaar yi nag tànn ci entre xaj et kuti.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Macky Sall, APR dee nañ, yal na leen Yàlla xaare fa ko neex. Seydina Ousmane Sonko mu sell mii, Yàlla na la Yàlla sàmm. Billaahi wal kitaabi, génne nga ñu ci lëndëm gu ñu lëndëm këriis, dugal ñu ci leer. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Yàlla na nga muurloo sa njaboot. Yàlla mii boroom kun fa yakun, Yàlla na nga no sàmmal président Ousmane Sonko. Jërëjëf fa Yàlla suñu borom, yow mi jël Ousmane Sonko, wàcce woo ko Guinée, wàcce woo ko Congo, wàcce woo ko Mali, wàcce ko Sénégal. Billaahi, boo fi nekkul woon ñu torox abadan. Ousmane Sonko, boo fi nekkul woon dañuy torox abadan. Macky, oxo, Sénégalais yi wax nañ, yàgg nañ leen wax, dem leen jëli seen carte, dem leen jëli seen carte, carte gi leer na. Barke Ahmadul Xadim, victoire baa ngi seen loxo ngeen tey. Basiirooy Ousmane, Ousmane ay Basiiru. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, waaw, billaahi, carte gi leer na. Maa ngi woon ak bépp militant PDS boo xam ne keroog ba ngeen ñu soxlaa ca élection député ya, dañoo ñëw wuy si leen. Ñun du ngeen suñ cible. Ñun ñu nag, ah, ñu nag PDS du ngeen suñ cible. Ñun tëjuñu woon Karim Wade, ñun génnewuñ Karim Wade.
Macky Sall tëj Karim Wade, moo génne Karim Wade, ñoo éliminé Karim Wade ñoom encore. Kon ñu ngi woo Sénégalais yépp, Bougane Gueye Dany, tout le militant, tout déggal, tout le responsable politique, ñu ngi leen di woo ngeen bootu ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye. Moo fi di candidat, ndax Amadou Ba du candidat, du candidat, du candidat. Ñeneen ñi ci des ñëpp candidat Madické Niang ba leen gën a dëgër. Kon sénégalais yi, focus leen ci Bassirou Diomaye Faye. Bépp patriote bu defati vidéo, na nga taf photo Bassirou Diomaye Faye mu ne fang. Yéen ñi yori oto, na ngeen wut ay poster Bassirou Diomaye Faye, taf ko ci seen oto yi, ngeen taf ko ci buntu kër yi. Maire yi nga xam ne dañuy tëdd, ñu leen di yëkkati di leen teg ci pousse-pousse sax, nañ xàmmee photo Bassirou Diomaye Faye. Loola des ci liggéey bi. Kon nag carte ga jeex na, wura wa dem na kër, waxi mag dem na ndañ tàlli. Barke alxuraan, carte ga leer na. Lu waaye waxoon na ca dellu. Tooñ na tëj ko jeex na fi, fenal ni tëj ko jeex na fi. APR dem na, yàlla na leen yàlla xaare fa ko neex. Kon Bassirou yi Sonko, Sonkoy Bassirou. Patriote yi, lekk leen ba suur, naan ba màndi, victoire baa ci seen loxo. Dégg naa Mame Mbaye Niang mu naan jàmm gën élection. Fii ay amu fi, fii ay amatu fi, xulootuñu, xeexatuñu. Jàpp ngeen bisub élection, éliminé ngeen ña leen neex, bàyyi ngeen ña leen neex, dem élection fi des. Bu leen nu fatt ci ay wax. Ñun taluñu xuloo de, taluñu xeex. Waaw, la ngeen nekkoon nekk leen ca, ñun ñi ngi ci leen nekkoon. Ñun dañoo focus de. Gisal fii, ci lii lañ ne ñun de. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ci lañ ne. Waaw, tey nag dinaa félicité sama benn waay, tey dinaa ko félicité. Mosu ñoo juboo nag, mosu ñoo juboo. Waaw, muy góor a Salim, mosu ñoo juboo ma ak moom, waaye daa def analyse bu jaar yoon tey suba, analyse bu jaar yoon. Waaw, góor a Salim, Basiiru jàll na, na nga ko waxee woon, génnal nga waxaale ko noonu. Kon gars yi, focus 2024. Yàlla jërëjëf yow mi jox victoire patriote yi. Yàlla jërëjëf yow mi tax patriote yi dem élection. Yàlla jërëjëf yow mi tax patriote yi nar a jàll ci rii bii di campagne. Yàlla jërëjëf. Buñ paree ci sant yàlla, julli ci yonent bi, ñi ngi sant président Ousmane Sonko. Barke Ahmadul Khadim, ëllëg yowmal xiyaam bu ma fa amoon benn àjjana, benn sées ne fa, ñu ne maa ko moom, nga ne sama ginnaaw jëlal laa lay wax, dem jawali sawara. Bis bu ma gisee ku bokk APR àjjana ba bi, damay jéggi miir bi force, damay dugg ne dinaa dugg. Barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf patriote yi, jërë ngeen jëf yaayi patriote yi, jërë jëf bàyyi patriote yi. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, jàpp leen dina baax. Nguur gi ñëw na ci loxol Pastef, ça y est.
Conseil constitutionnel joxe na listam ba pare, nee na 20 personnes ñoo war a dem ci élection yi. Ci biir 20 personnes yi nag, sàcc ngi ci, escroc ngi ci, tekkatu dil ngi ci, faux candidat ngi ci, ak candidat wu ki fi nekk ngi fi. Am na koo xam ne nag yore nañu xaalis 1 milliard 800, yore nañu ko te avance ñu te fayu bor bi, te nee nañ ko mën ngaa dem. Ki fi tiraan dem parrainage jàmbur, nee nañ ko mën ngaa dem. Ku ci wéru ta ngi ci, ñu ne ko mën ngaa dem. Sàcc ngi ci, ñu ne ko mën ngaa dem. Maman sénégalais, mu ne déedéet, maman n'est pas sénégalais. Papa sénégalais, ñu ne ko déedéet, papa n'est pas sénégalais. Kooku nee nañ ko mën ngaa dem. Waaye nag ñu dina xamal ne leen bu baax bi bokk na, mooy Bassirou Diomaye Faye mu sell mi numéro 2. Ko koy Bassirou Diomaye Faye, nu ko ñëpp xam, nu ko ñëpp dégg. Fépp fu patriote nekk na jug te mu xam ne mission bi mu ngi soog di commencé. Waaye jërëjëf ñi nga xam ne ñoo wàccoon ci suuf def parrainage liste 111. Kenn du yéen. Yéen tey bu lii amee yéen la. Sama mbokk tiktokeur yi nag, kenn demul ngeen des. Macha Allah, duma fi nekk di lim, xam ngeen seen bopp, ka muy góor, ka muy jigéen, ka muy Dakar, ka muy Kaolack, ka muy Touba, ka muy Daaru Musi, ka muy fu gën a ruqe ci Sénégal, dem ngeen fa. Yal na seen jàmm yàgg. Waaye Seydina Ousmane, léegi yàggatut, léegi ñu gisante. Nekkal ci jàmm, yal na la Yàlla may wér ak gudd fan. Waaye cëy bukki yi sàngoo deru bëy yi, ku ci simmeeku dañu jaay ay cappi-cappi, dañ la futti ba nga set, dañ la fang ci pénc mi, dañ la noq ba nga xam ne patriote kenn du foyee xelam.
Waaw, patriote.
Génne barki yonent bi, dama am lu ma metti.
Si lan?
Liste bi laa doon seetaan léegi, conseil constitutionnel, liste officielle bi. Mais barki yonent bi laa la Médoune, bu ñuy wax yar leen seeni doom, c'est genre Badio Camara yu doomaraam yu mel nii la. Imagine benn nit tey tas yaakaaru dëkk bi lu nu Man su ma xalaatee projet bi liñ si daj 2021, li Sonko daj, li njabootam di daj, ay partisans ñu jàpp tëj, ñëw ba fii nii, ah, ñu koy rejeté ci la nga xamante ni teguñu ko fenn. Non, dama am lu ma metti, barki yonent bi laa la waatal. Mais nag Sonko mooy Bassirou, Bassirou mooy Sonko. Te Sonko fu mu ñu joxoñ foofu la ñuy xool. Comme que moo ñu joxoñ Bassirou, ngir Yàlla ak yonent bi, paa yeeg meer yi, billaahi wallaahi wataalaahi, bu ñu Jomaay mi rëccee, mooy Jomaay mooy Sonko. Dama naan Sonko sax.
Sot sec def si la quoi.
Waaw, bu ñu Sonko mi rëccee, billaahi wallaahi wataalaahi, population bu découragé à vie mooy amati Sénégal. Dinañ toogaat benn 100 ans wala benn 50 ans pour am ko. Kon mieux vaut ñu jàpp ci Jomaay mii. Mooy Jom, mooy Sonko, Sonko mooy moom, waaw.
Non, affaire dafa ñaaw quoi. Man Seydou naa ma xam ne dafa ñaaw trop trop. Man dama am lu ma métti tey, wax dëgg Yàlla, dama xool neexul quoi. Billaay, Sonko, yow Sonko, yow Sonko, lu ne def na ko, lu ne xoqatal njabootam, ah, jabaram yi nekkuñ ci jàmm, ay doomam nekkuñ ci jàmm. Yaa ma dégg? À chaque fois luy métti Sonko rek la ñuy def, mais benn doomu adama nga jàpp ne yow Yàlla baaxal ko ngay def bu baaxee, loolu dafa ñaaw quoi. Barki Alxuraan karim, lekk ci ndab li ba pare ti def ci suuf nekk soo keneen du lekk, loolu yëfu
C'est officiel, Conseil constitutionnel jël na décision am. Ñaar ngeen di retenir: président Ousmane Sonko, ñoom recalé nañ ko, nee nañu du nekk candidat, mais Bassirou Diomaye Faye validé nañ ko, mooy nekk suñu candidat. Attention, patriote du Sénégal, dama leen di jox ñaari information. Président Ousmane Sonko, ñoom dañ ko recalé, basé wuñ ko ci le fait que présenté wul attestation bi nga xam ne moom la ko waa CDC waroon jox, basé wuñ ko ci mbirum fiche de parrainage, mais nee nañu condamnation bi ñu ko condamné ci dossier Mame Mbaye Niang yàggul dara, boobu moo tax tey mënul jàll. Maanaam 6 mois de prison avec sursis yi nga xamante ne moom lañ ko condamné nii ci mois de janvier bi, le 4 janvier, moo tax nee nañu président Ousmane Sonko mënul nekk candidat. Bu kenn jooy, bu kenn mer, bu kenn sa xol jeex, parce que li ñu mënal Ousmane Sonko, mënal nañ ko Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye nekk na candidat. Recours yi nga xamante ne Amadou Ba defoon na ko contre candidature u Bassirou Diomaye Faye ak candidature u Cheikh Tidiane Dièye, ñoom Conseil constitutionnel dañ ko rejeté. Donc Bassirou Diomaye Faye mooy suñu candidat. Lan la ñu wax? Diomaye mooy Sonko. Nañu dëggal suñu bopp. Patriote du Sénégal, wax jeex na, weje jeje, c'est fini, l'heure à la politique. Politique tax mu ngi door a jot. Nañ patriotes yi wane fi ñu mënee. Féewaloo bi du tax ñu gañe. Ñii dañoo pare, lii daf leen jaral lu ne. Dinañu sàcc, dinañu ruube, dinañu teg lu métti. Tey lay gën a tey métti. Un mois yi ñu jëm nii moo nar a gën a tar. Na ñëpp pare, na ñëpp bàyyi détail. Ne képp koo xamante ne dafay wax pour diviser, képp koo xamante ne dafay wax ne waaw, man du ma voter, man bu Sonko bokkul, bu leen déglu ñooñu. Bu fekkante ne dañoo bëgg génne président Ousmane Sonko ci prison Cap Manuel bee ñu ko dugal, génne prison ñeneen ñi nga xam ne ñoo di mille et quelques détenus politiques yee, defal justice yi nga xamante ne dañoo perte seen bakkan ci projet bii nii, defal waajur yi nga xamante ne ñoo perte seeni doom, ñi nga xamante ne dañ leen amputé, ñi perte nañ seeni bët, seeni tànk ak lu ne, ñi perte seeni liggéey, ñi perte seen lu ne ci projet bii nii. C'est le moment ñu dëggal suñu bopp. Bu fekkante ne li ñu woote dëgg la si ñun, président Ousmane Sonko bu nekkul candidat yi dina dugg ci palais bi, bu nekkul candidat yi Diomaye dina ko nekk. Ci ñun la dépendre, ci ñun patriotes yi la dépendre. Il est temps, c'est le moment maintenant. Wax jeex na, c'est le moment maintenant d'élire notre président de la République. Bassirou Diomaye Faye jàll na, c'est l'essentiel. Bu kenn dugg ci benn détail yi ci des yëpp passé na. Mel leen ni dañuy recommencer à zéro, mel leen ni lépp jeex na, fàtte nañu Diomaye mooy candidat bi, fàtte wuñu président Ousmane Sonko. Gis ngeen ko, Free Sonko. Et pour libérer le président Ousmane Sonko, on va élire Bassirou Diomaye Faye. Dinañu génne ñaar ci suñuy candidat, dugal leen ci palais présidentiel bi. Dinañ génne Bassirou Diomaye Faye pour la première fois dans l'histoire du Sénégal. Ñun patriotes du Sénégal dinañu génne Bassirou Diomaye Faye ci prison bee mu nekk, dugal ko ci palais de la République. Dinañ génne président Ousmane Sonko fële mu nekk, réparer injustice yi nga xamante ne teg nañ ko ci réewu Sénégal bi, ñëpp teg ci seen bët, adduna bi yëpp teg ci seen bët. Donc plus de place à li nga xamante ne moo di ay détails. Amul détail, amul représailles, amul débat nangam sangam. Jàpp leen daal ni candidat yi mot nañu 20 candidats yooyu nag. Li ngeen ci war a retenir mooy ne président Ousmane Sonko bokk ci, ki nga xamante ne moo di Karim Meïssa Wade bokk ci, ñi ci des yëpp bokk nañ ci calcul yi. Après ñu ñëw ci léegi nag dañuy politique. Bu soobee Yàlla, live yi ñuy def yi yëpp Ce sera en faveur de notre candidat. Ce sera comment on va faire pour faire gagner Bassirou Diomaye Faye le soir du 25 février 2024. Information baa ngi noonu, patriote du Sénégal. Je veux beaucoup de bonne foi, je veux beaucoup de force. Ego yi ñu teg ko de côté, ñu nekk ensemble. Comme ça, ensemble, ñu mën a gagner li nga xamante ne moo di combat bi. Ok, je compte sur vous, les patriotes du Sénégal. Restons unis, restons ensemble, battons-nous ensemble. L'ennemi, il est dehors, nekkul suñu biir, ok.
Patriote, cher patriote, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, Basiiru, bu mu laal suuf. Xam ngeen ko, liggéey bi xam ngeen ni muy demee, kenn du leen ko wax. Tàmbalee ci sa biir kër, teg ci sa koñ, teg ci sa quartier, teg ci fi nga dëkk, ba Sénégal daj képp. Ñun ñoo koy financé, ñoo koy fal. Liggéey bi bu mu laal suuf, liggéey bi bu mu laal suuf. Engagement, détermination rek. Sénégal la fii, bàyyi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Gis nga, bu campagne bi ubbee, ku nekk la nga doon def na nga ko bàyyi. 21 jours yi ngay jox sam réew pour mu am indépendance, na la ko jaral. Bu fekkente ne da ngaa nekk koo xamante si nii dañ lay liggéeyloo di la fay, chaque weekend na nga dem fa nga dëkk, dem campagne, parce que liggéey bi loolu la. 1200 détenus yu nekk ci kaso bi, am ngeen possibilité pour ubbi leen ci kaso bi. 70 personnes yun rey, am ngeen possibilité pour ñu jàpp ñi leen rey, teg leen ci yoon, def ay enquêtes yu leer naññi. Am ngeen possibilité pour seen doom yi nga xamante si nii ñoo nekk en exil ñu mën a ñibbisiwaat fii ci dëkk bi. Am ngeen possibilité pour ñu sàcc seeni milliards ñu delloowaat ko ci compte Sénégal. Am ngeen possibilité ñi nga xamante si nii 2012 ba léegi ay arrogance lañ nekk ci dëkk bi, ngeen mën leen a yar, duma leen. Kon jeunesse su Sénégal, bu mu laal suuf, lii dañ ko war a def suñu yitte, def ko suñu liggéey, te xam ne Sénégal kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Sénégal ñoom ñoo moom seen bopp, moom seeni carte, ñooy xool ka leen doy ñu fal ko. Le président Ousmane Sonko moo leen doy, amul Basiiru, amul kenn. Président Ousmane Sonko moom ngay gis tey ci Basiiru Diomaye Faye. À partir de aujourd'hui, li nga ko war a xoole mooy kii mooy Sonko, kii mooy Ousmane. Kon bu mu laal suuf, liggéey bi suñu liggéey la. Li ñu xeex boobu ba léegi bu mu naax saay, li ñu xeex boobu ba léegi bu mu naax saay.
Nga ma wax la leen. Ousmane Sonko moom pare na ci lii moom dafa depuis, xam nga kañ? Depuis mitinam bi mu defoon Kër Massar. Ci la pare woon ci li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Maanaam wax na ko. Comprendre nga? Wax na ni pare na ci yii. Kon donc pare na ci depuis booba. Mais ay avocat ñi ngi ci nekk di liggéey ñoom la nga xamante ni bi mooy seen liggéey. Donc Ousmane Sonko moom ba mu tegee li nga xam ni moom la teg, te xam ni li mu teg kenn mënu ci dara te ndax dana jàll. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ci ëpp solo. Sànq nag, bon, maa ngi déglu, gis nga, patriotes yi nañ def très attention.
Ci naka?
Parce que ñi leen infiltré bari na, te bañ leen infiltré dafa yàgg.
Ah oui.
Waaw, am na ñu bari ñoo xam ni yàgg nañoo woote ni ay patriotes lañ. Mais mosuñu ko doon. Tey nag dafa jot pour ñu génn, parce que dafa am loo xam ne moom lañ war a def, mooy déstabiliser bloc bi. Di nga gis ñu bari ñoo xamante ni dinañ wax ni ñoom ay patriotes lañ woon. Dañ daan xeex, dañ daan kii ba ñëpp gisoon sax jàpp ni ñu muye la mayo lañ. Mais mosuñu koo doon. Mais période bu ne dafa am ko war a génn. Fi mu toll ni li ñu bëgg mooy séparer mbir yi. Man dégg naa ñoo xam ne dañuy wax naan waa kër Jomaay, mel ni Jomaay dafa am waa kër. Jomaay amul waa kër.
Ah, affaire bi projet la.
Waaw, c'est que xam nga loolu mooy li nga xam ne moo gën a waa kër Jomaay yi ñu ngi kontaan. Mbir mi du waa kër Jomaay. Comprendre nga? Du waa kër Jomaay, du waa kër Sonko, du waa kër kii, du waa kër kaa. Ñoom li ñu yàgg a tabax projet la ñu wax ni moom lañ yore. Sénégalais yi adhéré ci li nga xam ne mooy projet boobu. Ñu ci bari gis ci seen bopp. Tey jii lañ war a gën a booloo. Képp koo xam ni gis nañ ko muy wax waxu tas wala waxu division, nañ xam ni musta bokk ci ñoom, même bu fekkente ne bi yàggoon na fa.
Nañ xam ni musta bokk ci ñoom. Daf cee nekkoon période ba moo jot pour mu war a génn pour déstabiliser li nga xamante ni bii mooy kii bi. Mooy bloc bi.
Yow dafa am loo ci xalaat daal mu am ci ginnaaw bi ñu tànnee.
Dama la bëgg wax ne la lii nga xamante ni bii moo naqari Sénégalais yëpp. Lii kay le 25 incha Allah ci kàttanu borom bi. Sénégalais yi dañuy jóg faj ko mu jeex. Waaw, le 25 dañuy jóg faj ko. Dañuy jóg faj ko bu boobaa. Ñu am Sénégal gi nga xam ne moom la ñu bëgg. Ni ñu ko war a doxalee, ni ñu ko war a kiiwee. Donc ñoom li war bépp patriote ci jamono jiñ toll nii mooy déglu benn kàddu képp, muy kan? Muy Ousmane Sonko. Lan la leen di wax?
Ah, kan la leen joxoñ ni kii mooy candidat wu?
Lan lay wax? Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a déglu, parce que fi mu toll nii, Ousmane Sonko am na ay candidat ci ñi nga xam ni jàll nañ. Léegi nag kan mooy choix Ousmane Sonko?
D'accord.
Léegi nag lan la, maanaam bu kenn jéem a def lenn, na ñëpp dajaloo la te déglu ko.
D'accord.
Déglu ko mu daa dee wax, parce que def na stratégie boo xam ne def na ko ba pare. Nan lay doxalee? Nan lay kiiwee? Loolu mooy li nga xam ne te gis nga sooy.
Alaaji.
Actuellement de, wax dëgg fa Yàlla, képp koo xam ne patriote nga, képp koo xamante ni ki da nga taxawoon wax ni Ousmane Sonko la ñor, ñu ne jël nañ décision rek nga ne mer na, mer nga Ousmane Sonko ñorum kii. Bu nga xam ne Ousmane Sonko même bu la ñoroo nit yow daan nga ne daan nga ko déglu, kon déggoo ko. Li war mooy ci jamono ji la ko ñëpp war a déglu.
D'accord.
Te déglu ko ba noppi nag déggal ko.
D'accord.
Waaw, loolu mooy li am.
Kon jàpp nga ni daal dina àddu balaa yàgg.
Parce que ma wax la leen.
Waaw.
Candidat Ousmane Sonko mën na gën, ma waxoon naa la ko fi ne la. Candidat Ousmane Sonko sax dafa war a gën a garaaw Ousmane Sonko, parce que jàpp naa ni man bu Ousmane Sonko waroon a gagné, ñu ne war naa gagné 51% wala 58%. Candidat Ousmane Sonko mën naa gagné 75%. Xam nga lu tax? Parce que ñëpp dañuy farlu.
Ok.
Nit ñi dañuy jóg voté ji pour génne Ousmane Sonko ci kaso bi quoi. Dañuy jóg voté ji pour génne détenu politique yi ci kaso bi quoi. Sénégalais yi loolu la ñuy jóg defi.
D'accord, léegi
Parce que loolu mooy li nga xam ni moom la sénégalais bu nekk tamit amal. Li nga ki nga xam ne mooy Sonko quand même.
Léegi mu am benn.